Salaamaaleykum sang bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ziar. Bés bi nga xam ne tey moom lañ jagleel al imam Hassan Cissé, mu nekk koo xam ne liggéey bu rëy la def ci l'islam bi. Lan nga ñu mën a wax ci jëmm jooju al imam Hassan Cissé?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala la wax ne foo nga laajte nag, laajte nga ku mat a laaj. Mawlaay Cheikh Imam Assane Cissé radiyallahu anhu, moom adresse am rek leer na, mooy ki nga xamante ni moom la Cheikh Maami Niass waxoon ne ko dinaa fi liggéey sa baay liggéey bi nga defee jumaa ji, mooy Mawlana Cheikh Imam Assane Cissé. Kooku nag liñ la mën a wax ci moom bëri na. Imaam rek, imaam rek mooy kan? Mooy Seydi Aliou sa yaay, papa yaa faate si yaay, loolu rek doy na, loolu rek doy na tuuti. Moom nag mooy ki nga xamante ni moom la ñu Yàlla joxoon le 4 décembre moo di tey ñu koy jàngal Alquran, di ko fàttaliku, parce que arab dañoo wax ne indi sikri saalihiina na fa baax a baax. Looloo waral ñu jiital ki nga xamante ni nag moom la Yàlla jiital si Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Imam Assane Cissé.
Macha Allah, sang bi, dégg nañ kàddu yi, leer na. Yaakaar naa ne comme li nga wax ci imam Hassan rek, wax ki wax ci moom, yaakaar naa du doy. Lépp loo wax rek, waxam dootul jeex ci jëmm jooju nga xam ne mooy imam Hassan. Leen ngay tàggatoo ci Bëgg TV?
Waaw, ñu tàggatoo rek di soññi ndaw ñi, di fàttali Imam Assane Cissé, parce que dafa nekk koo xamante ni def na ci faydu bi lu ne, yóbbu na ko fu ne. Parce que ba dem rek sa Baye Thiam mu ngi wax suñu classe ne mas naa toog ci ron darsu bi ci kanam Baye Thiam, Baye Amadou Thiam di jàng. Baye Amadou Thiam jàngal ba suñu yàgg ne kan moo may dugalal faydu bi Amérique? Imam Assane nee na boobu mi ngi doon lu ndaw, yëkkati loxoom ne man la. Boobu nee na xamul sax luy Amérique. Yitte boobu mu amoon ak gëm-gëm boobu mu amoon, maa ngi koy soññ ci ndaw ñu am gëm-gëm boobu te roy. Waaye neen ba mu nekk lu ndaw la saxoo wér de salaatu faatiha. Képp kuy ndaw da nga kaa war roy. Jaarut ci marxala ndaw am, dafa départ rek doon ci ñëpp war a xam.
Macha Allah.
Kon nag loolu képp kuy ndaw yitte boobu war nga kaa jël ci Imam Assane Cissé, nga xam ne jamono ji ñu ne caaxaan warul am, parce que temps buy ndaw di caaxaan ne warul am, parce que koo xamante ni yaa nit ñi dañuy uti royuwaay feneen, mais ñun suñu royuwaay ngi nii jege nañu trop. Kon ñun war nañ koo roy. Maa ngi soññ ndaw ñi baax a baax a baax a baax ñu roy ko, bëgg ko, ko ñaan Yàlla ko fàttali, parce que defal na fay lu ne, defal na fay lu ne. Mooy xool ay injaazaat yi fi indi rek, ñu laa wax ñu toll na fi Alfayda, tabax fi clinique, tabax Kossy, indi fa forage, def lépp, dundam bi yëpp li bàyyi nekkoon, lépp loo xamante ni boo yëgoon ne bàyyi bëggoon na ko te sotti ko woon, imam mottali na ko avant mu fi jógee. 63 ans nga réalisé ci réalisé loolu, ku Yàlla dimbali ko. Kon nag kooku mooy Cheikh Imam Assane Cissé. Ñu ñaan Yàlla mu taaf ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Taaf ñu ci barkeem. Ñu fi bàyyi gën a mag ba ci gën a ndaw, suñu wasila suñu dund ci moom muy Mawlaay Cheikh Amadou Imam Assane Cissé. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg lool lool lool, wér. Lépp loo xamante ni bàyyam bëggoon na ko, man koo taxawee incha Allah. Ma salik Allah.
Macha Allah, cheikh bi, kàddu yi dafa yaakaar naa leer na, rafet na. Yal na Yàlla dëgëral baat bi, yal na Yàlla guddal fan bi, may la wér. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne ndaw ñi suñ ko déggee dina ci topp, ndax yaakaar naa li nga wax rek, ku ko topp mooy sa njariñ. Kon yal na Yàlla toppaloo ko ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi te ñu jaar ci yoon boobu nga xam ne al imam Hassan Cissé.